Asalaamaaleykum mbokki internet Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme nag ni ñu koy baaxee rek di amalee saa su ne. Xam ngeen ne Dakar Buzz moom, lépp lu xew ci réew mi rek dañ leen koy daal di indil, waaye nag rawatina ndaanaan yi nga xamante ni baaxoon nañu di leen dalal file ci Dakar Buzz di waxtaan ak ñoom. Tey nag, comme ni ma leen ko waxee rek, ñu ngi Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar, ñëw dalal nag benn ndaanaan bu nga xamante ne ndaanaan kullu fadilin la. Gëj nañu koo gis, gëj nañu koo dégg, temps yi dafa làqatu nekk ci ay mbiru boppam. Kooku mooy kan? Kooku mooy Kombe, doomu nayu ma ñuq. Ku xam Kombe nag xam ma ñuq, mais tey Kombe la ñu dalal ndax ma ñuq ay mbiram man tuuti rek dama cee doy. Kombe nag, macha Allah, nekk xale bu nga xamante ni sénégalais yi bëgg nañu ko, mu mën lool li muy def. Moom la ñu dalal tey, fas yéene sekk mu waxtaan. Kombe, maa ngi lay nuyu.
Waa Lalla, maa ngi lay fay, di fay tamit aussi àddina yëpp ñi ñuy seetaan à travers donc site internet bi nga xamante ne àddina ñëpp koy seetaan, muy Dakar Buzz. Waaw, may siyaare ñëpp ñi tëdd ci hôpitaux yi feebar, ñi nekk ci prison yi, maa ngi leen di siyaare lu bare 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 bari. En tout cas maa ngi siyaare daal sénégalais yëpp, surtout nag waa diaspora bi.
Waa diaspora Ak internet sa fans yi.
Mu ngi noonu. Waaw, gis nga.
Dégg naa da nga xuloog ma ñuqu ba da ngeen jote jote bu rëy. Loolu man dama ci kontaan sax parce que moom du nit bu xam ne ku la war a fréquenté la daal.
Waaw, surtout loolu nag bokk na ci li gën a yokk tax nag ma freiné ko, ndax moom nekkul nit boo xamante ne man ak moom war nañoo mën a def.
Nitu fitna la.
Surtout yow xam nga ma ñuq, xam nga jikkoom bu baax a baax a baax. Loolu moo tax ma teel ko freiné, teg ko ne à côté, mën a continuer man sama yoon.
Ñu ngi lebal ku mën a fayu, ñu ngi lebal ku mën a fayu.
Day tontu de.
Day tontu de, moo tax ma ne la ñu ngi leb ku mën a fayu. Ayca, mi ngi noonu Kombe, comme ni ñu koy baaxee rek defee saa su ne, saa bu ñu dalal leen daan naan bëgg nañu xam fan la juddoo, fan la yeroo ak njàng mi fan la toll.
Waa Kombe nag fii la juddoo, fii nga ko fekk nii, fii la juddoo, fii laa yaroo, fii laa fekk baax, fii la samay wayjur nekk tamit aussi, fii ci biir kër gi. Ma juddoo fi, yaroo fi, màggee fi ba pare aussi tamit fii ci biir kër gi.
Fi nga liirantoo.
Waaw, fii laa riilantoo, fii laa defandee lépp daal. Fii tamit aussi, fii tam fa laa dooree nag sama aar, fii la ko Yàlla barkeele, donc fii laa koy jëriñoo ba suñ jon Yàlla tey. Mu ngi noonu. Fii tamit aussi fa laa jaar tamit dem jàngi daara, nekkoon ci daara Mohamed Seck. Bi ma fa jugee tamit aussi, ñu xamante ne bii ne comme que àddina day dox te foog nga tolloog jamono, ci laa dem defi ci tam aussi franco arabe. Bi ma demee dem defi ci franco arabe pour mën a am tuuti notion ci français beeg yenn ki yeeg affaire yi noonu genre, donc mën a am aussi tamit samay diplôme. Donc ndax nit ki lépp lu muy jàng war na cee mën a am ay diplôme. Donc loolu moo taxoon nag ma dem def ci tamit aussi franco arabe pour mën cee gagné tam aussi samay diplôme. Ma dem nu mu tuddati, Sekasi, fa laa defee sama shahada ibtidaaya ba Yàlla def li muy def, incha Allah.
Macha Allah.
Mu ngi noonu.
Kon jotoo jaar ci école bi?
Non, musuma jaar nag ci école, musuma jaar ci école bi, franco arabe rek laa mos a def vraiment.
Mais daara ji, dégg naa bi nga nekkee xale ku bari seytaane nga woon, ndax ni nga tuutee woon noonu, buggoo woon ku la yàpp, moo tax da nga naan xeex rek, xeex sax bokkoon na ci, xaw nañ la fa dàq daara ja.
Non.
Jàpp doomu jàmb di wulli rek.
Waaw, loolu moom Yàlla dogal na ko, sama jikko la woon. Xam nga boo tuutee da ngay mottalikoo sa xol. La plupart nit ñu tuut ñëpp dañuy mottalikoo seen xol. Man nag Yàlla dafa dogal bi may nekk daara ja, li ma gënoon bëgg football la woon ak jàng. Donc ci football nag ci laa ëppoon li ma doon xeex, ndax man su ma nekkee ci biir terrain bi, bugguma ay kaf, bugguma ay foo, damay yaakaar ne lii dëggantaan la. Dama ci dem ba mu jeex tàkk. Moo daan andi nag man sama yenn xeex yu bëree bëri bëri, mais côté daara ji nag moom bëri ma ci woon ay xeex, ndax daanaka ñi ma daan jàngandoon noonu ñoom ñëpp samay waay lañu, samay xarit lañu. Ba suñu joon Yàlla tey ji dañuy demalante, dañuy dëkkalante et tout ça, ñu bokk ay daayira, bokk yenn affaire yeeg, mooy loolu noonu vraiment.
Macha Allah. Toog nga fa ba wàcc wala da nga daw?
Non, mosuma daw, dama fa toog ba wàcc, dama jàng ba matal. Sunu oustaz boobu noonu ñaanal ma, ci laa fa jugee nag. Sama grand frère bi nga xamante ne bii ne mooy policier bi nekk sama taawu yaay, fayal ma tamit aussi pour ma mën a dem am ji fee tam aussi samay quelques diplômes. Ndax mooy li ma la wax léegi-léegi, nit ki lépp lu muy jàng rek ñaan na Yàlla am ci benn papier boo xamante ne tey peut-être que bu ko déposé fenn war na ci mën a liggéey wala war na ko mën a jëriñ ci benn côté quoi. Loolu moo taxoon moom mu fayal ma, ma dem àggale jiwaat sama jàng foofu noonu. Mu ngi noonu. Kon jàng naa fii ba pare dem fële pour dem àggale ji. Mu ngi noonu.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Nga juddoo ci këru daara comme ni nga ko waxee. Mën nañu wax ne ñëpp ay jàngkat lañu. Ñëpp ay jàngkatu alxuraan lañu. Est-ce que yomboon na pour nga dugg ci art bi ginnaaw bi nga paree, ñëw na théâtre nga bëgg a def?
Non, mosul woon.
Avant ñu ñëw ci loolu sax, ndax après bi nga jóg, bi nga jàngee fee, ndax def nga benn métier?
Non, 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 bi ma jógee ci daara ji rek, automatiquement dama dem defe ji franco arabe, ndax man sama waajur dafa bëggoon pour ma jàngale. Moom ci côté daara ji daal ci la bëggoon ma gën cee focaliser wu pour su ma amee samay diplôme mën a déposer ci yenn kii, comme tey yenn oustaz arabe yi dañ koy defee. Yàlla dogal nag man côté jàngale bi xaw ma ci woon show noonu daal de trop. Waaw, bëggu moon daal ay jàngale ak genre affaire yi noonu. Loolu moo tax mu ngi noonu, mu ngi noonu. Jot naa ko def nag. Waaw, jot naa ko def. Jot naa ko def quelque temps, ndax def naa ko benn 2 ans, 3 ans boo xamante ne bii ne maa ngi nekkoon doon jàngale ci sama daara. Man bi ma génnee jàngale naa fa. Bi ma fa jóge waatee aussi tamit ñu yóbbuwaat ma fële ci benn mu xaddam bu ñuy wax sëñ Habib Gaye, muy ko Yàlla baaxal lool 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 lool. Bi mu ibbee daaram tamit aussi tamit man la ko tegoon sama loxo, ma fa doon jàngale. Mais dama dem ba xam ne lii nag jëmul kër.
Mais lan moo tax bëggoo jàngale bi?
Non, dafa nekkul sama choix rek.
Non, mais yow ñu jàngal la ba nga mokkal, nga ne bëggoo jàngal keneen du mokkal.
Dama ni laala ngay jàngal ay xale, xale yoo xamante ne xale yi léegi ñëpp a seetaan internet, léegi ñëpp a dëgër bopp, da ngeen di jàngal ñuy keke keke keke, te man loolu du ma ko def. Laala loolu du ma ko def, daf may déranger.
Ngay wax ñuy wax.
Mu ngi noonu nag.
Kon daan nga dóore booy?
Non, non, tuuti tuuti noonu rek, ndax am naa ci benn jour maa ngi dem si benn fast food, benn weeru koor noonu, doon jëndi ndogu. Dama dem taxaw noonu rek di jënd, benn copain daana ma: "Non, xaaral, yow moom dama lay xajal, yow yaa may njëkk a jënd." Ma ne ko: "Non, grawul copain, jënd rek." Mu ne ma: "Non, yow man jarul copain, yow yàgg nga maa dóor de daara ja, yow nga yàgg maa jàngal, yàgg maa duma dumay métti, te boo ko gisee mu ngi toll noo xamante ne leer na ma ne man su ma xëccee man damaa lem ci biir poosam." Mais loo mën di gis, xëy na peut-être destin la, jaar jaar la woon, waroon naa jaar sama loxo, loolu la Yàlla dogal quoi, vraiment ma koy sante suñu borom.
Kon après loolu defoo benn métier, defoo maçon, defoo dara? Da nga rek.
Non, daawoon naa def, daawoon naa manœuvre, ndax tamit aussi bi may jàng daaw moon bëgg ku ma yoreel lépp. Dama teel a gëm que ni man war naa mën a yoral man sama bopp dara. Sama grand frère su ma dee fayal, dama naan ko: "Kon bàyyil samay cahier ak samay matériel yooyu noonu lépp, man mën naa ko jëndal sama bopp." Ma daan dem di manœuvre ji, daan ànd ak samay grand frère bay di daan ànd ak tamit aussi ñoom Mambay, de passage ma leen di nuyu lu bare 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 bare, di gagné fu ay journée 2000, ay journée 3000. Ba jamono bi meles di daw, ñu nekk ci digg aar bi, nit ñi duñu tudd fu nekk. Jamono jot noonu peut-être tamit mu xaw a métti. Waa koy buzz bi commencé dugg jam ba jamono ji buzz bi noonu di dugg, maa ngi demoon fii ci benn tool doon bàyyil foofu noonu benn naar mu may fay journée 1500. Ndax man bugguma kenn koo xamante ne bii ne dina ma ne: "Kombe, kaay ma may la lii wala kaay ma defal lii wala nangam." Damay bëgg lépp lu ma am rek mu nekk fierté ci man, man ma may ko sama bopp. Te tey defe naa ne sant Yàlla, ndax loolu may na ma ay ouverture yu bare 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 bari, ndax may na ma tey yor naa sama kër, yor naa sama njaboot, yor naa samay soxna, yor naa si samay doom, yor naa si leneen ak leneen ak leneen ak leneen, di ko sante suñu borom nag bu baax vraiment.
D'accord.
Mu ngi noonu.
Mu nekk lu am solo. Maçon bi moom dégg naa da nga daw, kii yee métti woon, yéegal birig yeeg.
Waaw, mais maçon bi tam mënu ma cee continuer, mooy loolu noonu, day daal di métti. Journée menee bu yi nii ko topp, mooy loolu noonu, yaa ma gën a xam.
Mais Malick.
Doole mënatu ko.
Malick, neexul ba neexul, mais maçon yi war nañ leen sant, gërëm leen. Yéen léeg-léeg yow gars yi di dëkk ay quatrième étage, ay cinquième étage, mais artistes yi koo si jël rek mu ne def naa maçon, dama daw parce que dafa métti.
Yee, liggéey la boo xamante ne kii, xam nga, même budul dara rek, mais gàddu ay briques di ko jëlee suuf war koo yéegal ci kaw.
Man
xam nga fan yi dama yor benn chantier bu may liggéey fenee, mais dama jël ay maçon pour ñu ma koy liggéeyal ak yenn kii ak affaire. Mais man su ma gisee maçon yi war a jël kii, nu mu tuddati, briques yi, war koo lengee ni pour mu dem, man sama bopp rek laa ciy xalaat. Wóor na Yàlla, ndax damay xam ne ñii ñu ngi liggéey lu doy waar, ñu ngi liggéey lu métti loo xamante ne man leer na ma ne man lii ci laa jaar ba toll man tey fi ma toll.
Boo xëy si woon gis briques yi rangé la, lan ngay njëkk a
Non, damay tiit. Man sama jëm bopp damay njëkk a tiit, waaye nag sant Yàlla, ndax jamono yooyu noonu xale laa, gëm naa ko, am naa fit. Su ma xëyee man daal na ba defar man sama mburoog mayonnaise bu baax, jàmb ko ci kii bi, nu mu tuddati?
Laal ci ndambe.
Waaw koy, laal ci ndambe bi wala laal ci yenn kii noonu ba jàmb ko daal ci kii, nu mu tuddati, café geeg kii bi. Non, da ngay ànd ak doole. Kooku force kese la, da ngay ànd ak force spéciale.
Ndeysaan.
Lu leer nañ laa waaye Yàlla bu midi bi jot nag ba nga am sa gerte caaf bu doy boo xamante ne bi ne mu ngay sàqami. Non, laala loolu leneen la.
Mais gerte caaf, lan moo nekk diggante caaf ak café ak maçon?
Waaw, ndax xam nga diggante midi beeg une heure bi, xam nga la plupart nag chantier yi, nit ñi par des fois duñ sóoraale loolu. Nit ki da nga koy jël chantier yóbbu ko fa sori, doo ko jox añ, doo ko jox ndékki, doo ko jox dara. Moom day xëy bu demee foofu, ndax foofu noonu peut-être mën na nekk benn àll boo xam ne nit ñi dañuy soogay sànc, ay sancaan yu bees la, fekku fa añ, fekku fa dara. Mais maçon mënul ludul buy dem jëndaale ay gerte caafam, ndax maire yi ñooy ñëw foofu noonu di jaay si par des fois, ñii ay beignet, ñii ay gerte caaf, ñii yenn kii. Loolu ngay mën a jël, mën koo booleeg ataaya bi nga xamante ne bii ne moom ngay togg foofu noonu, moom moo lay mën a dimbali.
D'accord. Nga jàkkaarloog askan wi, yomboon na? Est-ce que yomboon na pour nga dugg ci aar bi, ginnaaw bi nga xam ne këru daara nga juddoo, macha Allah, ñëpp ñu ngi ci jàng alxuraan bi?
Waaw, xawoon na jafe nag tuuti, xawoon na jafe tuuti, ndax dama koy wax tous les jours, nee naa leen art bu njëkk boo ci mosaan di dugg, tey sant Yàlla, ndax tey ñëpp a ngi yóotu pour def ko. Kon defe naa ne fierté la pour ñun ñu ne ñun ay artistes lañu, ndax bu njëkk boo ko daan def, su fekkente ne góor la, dañ naan la yow góor jigéen nga, yambar nga, ngeen baal ma ci kàddu gi bi. Bu fekkente ne jigéen la, dañ lay traité comme benn caga wala benn taxawaalukat, genre affaire yooyu noonu quoi, comprendre nga. Léegi nag sant Yàlla ba léegi ñu bare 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 ñu ngi bàyyi sax seeni poste, ñëw dañu fekk si ñun ci sunu métier théâtre bi nii. Mais bi ma ciy soogee dugg, paa bi moom moo xawoon a lànk, comme que këru daara la, te jàpp nañ ne peut-être que théâtre mën na ma yàq wala mën na ma dugal ci leneen loo xamante ne bii ne bokkut ak culture kër gi. Maanaam li kër gi baaxoo bokkul ak loolu noonu. Mais bi ma ci waxtaanee ak moom, mu comprendre ma tamit bu baax a baax a baax, ñaanal ma ci, nangul ma ko, ndax damay wax ne sama waajur bu góor moo ma njëkk a ñaanal ci sama métier bi may def. Kon lépp lu ma ci def, gëm naan day barkeel. Comme que moo ma ci ñaanal, te tamit aussi ma koy ñaanal Yàlla, fi mu tëdd tey, Yàlla na ko gënal fii mu jógee. May ñaanal aussi sama waajur bu jigéen bi nga xamante ne moom laay dundal fii ci biir kër gi, Yàlla bàyyil ma ko fi ba ci kanam ak kanam ak kanam ak kanam ak kanam lool, ndax aw ma ko dul moom vraiment.
Allahumma amin. Jafe woon na pour mu comprendre la moom paa bi ci wàllum art bi? Métti woon na.
Xawoon na jafe tuuti, du ma ne sax jafe na à 100%, mais un peu rek, ndax da doon bañ comme peut-être que jamono tey ni muy këfee xale yi, mu këfaale ñu ñun. Da doon sóoraale loolu noonu bu baax a baax a baax. Mais ma ne ko da ngay jàpp ne Yonent bi salaa salaam moo ne ballighu anni walaw aayatan, maanaam nit ki lépp lu mu mënti nekk rek na ci jàlle, même bu dee benn message la sax na ko ci jàlle di jàngale. Man ma gëm ne que ni art bi ñuy def nii, même bu dee benn message la, dinaa ko ci jàllale pour mën a jàngale bu baax a baax a baax a baax a baax. Te tey sant Yàlla, ndax li mu doon ñaan ci man maa ngi koy def, li mu doon ñaan ci man sénégalais yaa ngi koy gis ci man bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon maa ngi koy sant Yàlla, di ñaan Yàlla aussi tamit mu gën a sax, gën maa dëgëral, ndax peut-être que jamono dafa gudd te juumte mën na am à tout moment. Du ma naagu ba ne maa ngi ci yoon bu baax bi, waaye du ma naagu ba ne nangam ak sangam, waaye damay ñaan suñu Borom subhanahu wa taala, moom muy dëgëral, moom muy suturalaate, mu gën maa saxal, gën maa dëgëral bu baax a baax a baax a baax a baax, te sàng ñu ma laal sutura.
D'accord. Ba tey dañuy desandi rek ci, dañuy desandi ci waajur yi. Ma dégg sa benn wax nga ne sa papa bi mu la njëkkee seetaan nga koy xool ba mu ree, sa xol dafa sedd, nga yëg lu bari ci sa biir xol. Lan moo waral loolu?
Waaw, la yow topp nga ma ba mu jeex de. Waaw, loolu benn gàmmu loon bu ñu demoon Waalo, tombeek jamono yi muy bañ pour ma def théâtre bi. Jamono yi si loolu bañ ma def théâtre, ma koy ñaan ndànk par ndànk, terewul nag may sàcc di génn di dem. Ci lañ njëkk a génne suñ première CD, Baye Tëf. Baye Tëf bi ñu njëkkoon génne mooy bi ñuy jaayee noonu ngooñ bi. Ñu dem Waalo, benn gàmm bu ñu fa tax ñun ay waykat la ñu woon, maanaam tàggkat yonent bi ci laa daan ànd ci sama comme tey sama grand frère ni mu koy defee, Oustaz Mbodj, tey léegi moom moo yore wàllu woowu noonu di tàgg yonent bi. Dama daan ànd ak moom, daan aw paa bi. Bi ñu ànd ak moom dem Waalo, sunu mbokk yi nekk foofu, amoon benn gàmm bu ñu amoon foofu, mu yóbbaale CD bi. Bi ñu demee ñu teg ko, tàmbali di ko seetaan, sama mbokk yëpp ñëw, ñoom ñëpp kontaan, ndax gis nañu seen doom ci écran bi, te xalaatuñu woon ne peut-être que loolu noonu dina am. Mais sama papa, moment bi muy seetaan, tëdd noonu ci piliyaan bi, ma ci biir théâtre fexe naa man ba reetaan loo man sama wajur bu góor. Mais reetaan bi mu reetaan noonu, sama xol daf cee seddu guy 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 guy, ndax xaw ma loolu lan la mën a def ci man. Ndax cofeeru reetaan boobu, image boobu noonu, man ba léegi du ma ko fàtte ni man ci kanamam. Vraiment mu nekk quelque chose boo xamante ne bii ne bu ma marqué la bu baax a baax a baax, ndax nag sama wajur bu góor lu ko reetaan loo ci yooyu noonu bariwul woon nag, yombul woon. Moom moo tax nag su ma amee chance boobu noonu ma reetaan loo ko ci loolu noonu, dama naan sant Yàlla quoi, vraiment bu baax, sant Yàlla.
D'accord. Sa diggante ak sa waajur bu jigéen, dégg naa ku la jege la woon, ku la jege la ba tey mi ngi fi sax. Yàlla na Yàlla guddal fanam, guddal fanu waajur yi, am bët bu sore bu xamante ni daf la koy xool. Nga fàttali ñu rek ban instant nga xamante ne dund nga ak moom ba léegi boo ko xoolee rek sa xel dafay sori, parce que dama dégg sa wax nga ne démb métti woon na lool, comme ñun ñëpp, ah, comme ñun ñu fi toog ñëpp. Li ma wax kii sànq, nee naa ko ku la wax démbam rek da ngay foog ne sa bos moo gën a métti, waaye ki nga toogal bu la waxoon bosam nga fàtte sa bos.
Nga fàtte sa bos. Ci lu leer, loolu kese moo fi am. Moom moo tax léeg-léeg fàttali ko sax dañ koy xaw a bàyyi ginnaaw. Mais sama wajur bu jigéen dafa nekk wajur boo xamante ne daf maa jege lool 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 lool. Du tëdd ci lal te gisuma. La plupart bu li nga ñëw nii léegi léegi nii di nga ko fekk fii léegi mu ñëw pour di ma xool, pour xool ci lan laa nekk ak affaire yooyu noonu. Su ma génnee, xelam tout le temps day nekk ci man. Day ñëw, sama soxna, waaye yow Kombe moom ba léegi wooteegul. Moom dong moom mooy wooy man sama tur normal Bachir. Moom dong moom ma ko wax, waaye Bachir moom ba léegi wooteegul, ba léegi waxagul nangam, ci lan la nekk, fan la nekk, dugg na fi génn. Maanaam dafa nekk wayjur boo xamante ne du man kese, mais dafa jege njabootam gépp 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 gépp. Ba pare dañu toppatoo nag ci côté yëpp, ci fànn yëpp. Sama wayjur ba nii may wax ak yow ni, sama wayjur bu jigéen génnewul loxoom ci biir kër gi. Même buñ ko ne toogal nga noppaliku, yow santatuñ la dara, bàyyil ñun lépp dinañ ko gérer, dinañ def lii, dinañ def leneen. Bu xëyee suba, même bu mënul toog sax, na fexe ba bala ëtt bi, dina fexe ba def lee, dina fexe ba def leneen. Xale yi jigéen ñi, ku ciy dem marché, danaan la noo bàyyil ma, maa lay demal marché, demal la marché, nduggal la ndugg bu baax, ñëw indi, yokk ci li muy yokk, daal di teg ngir kër gi mën a jàkk. Kon def naan ne kon ku am wajur bu mel noonu, wax dëgg si neex Yàlla, da nga koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax vraiment.
D'accord, mu nekk lu am solo, macha Allah. Wax nga ko sànq, ma dégg nga sa benn kii, nga wax lu sori ci sa grand frère. Wax jàppale bi mu leen doon jàppale ak am-am bi nu mu newee woon. Jamono jooju lan nga ci dund loo xam ne boo toogee tey léeg-léeg sa xel ñëw ci, nga ne man ak lu ñëw ci àddina rek ku war a sant Yàlla laa?
Waaw, man toujours damay wax ne dama war a sant Yàlla ndax Yàlla daf maa beral loxo. Man toujours loolu dama koy wax, ndax nga toll tey âge bi ma toll nii, du ma mag, xale bu ndaw laa. Yàlla di la suturaal ci yenn mbir yu bëree bëri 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 bëri, Yàlla di la ubbil ay buntu xéewalam, te may ànd ak samay moroom yu baree bari yoo xamante ne bii ne peut-être que am-am yi demeewul noonu, am-am yi tolloowul. May gis que ne Yàlla ak may teg toujours ñoom seen kaw. Loolu rek def naa ne doy na sant Yàlla. Mais sama grand frère boobu noonu dafa nekk grand frère boo xamante ne bii ne xaw ma sax lan laay mën a wax ci moom. Dafa yombul. Yombul ba sànq léegi léegi nii rek laay dem nooto, sama oto bi nekk te assurance bi jeex na te man yëguma ko woon. Bi ma demee ñu arrêté ma, fa laa bàyyi assurance beeg sama carte grise yeeg kii yeeg lépp, fa laa ko baax, ndax xam naa ne moom da koy jëli ci. Maanaam kooku du ma sonno ci dara dara dara, daf ñuy taxaw ci lépp lu mu mënti doon. Damaa yegg woo ko, moom moo woote fële police ne ma boo demee jaaral foofu ñu jox la say yenn kii naan sax, ma dem récupérer li may récupérer, ñëw taxaw. Maanaam ba léegi loxoom génnul ci ñun, daf ñuy taxaw ci bépp côté. Bi ñuy gën a nekk tout tànk, am bi demeewul noonu comme ni ma koy waxee. Yàlla dogal mu daan dëgër ci sunu biir, moom kese moo fi nekkoon gérer kër gi ak kër famille ni mu méttee. Mel moom moo fi nekkoon di joxe dépense, di joxe añ, di joxe reer, di joxe lépp loo xamante ne bii dafa war ci biir kër gi. Ba pare boole kook di dem jàngi, di ñibbisi. Imagine nan ngay nekkee élève ba pare di taaba taabawaat ci maçon yi, taaba taabawaat ci yeneen kii pour mën a téye yow say rakk. Yàlla dogal mu war a def bac, mu def ko benn yoon, amul. Moom mu ne du fi continuer waat ay jàngam, ay rakkam toog fi nii mu leen di seetaan. Mu bàyyi fi jàngam, bàyyi fi léppam, dem duggi armée. Bi mu demee armée, Yàlla weddi, mu rengagé wul, mu génn dem defi jiwaat formation, jàll police. Tey alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Depuis lors ba léegi nag loxo mësul jóge ci ñun, moom moo téye kër gi ba suñu jon Yàlla tey. Ñun dañuy ñëw kese pour appuyer. Maanaam tey boo fekkee sa grand frère di def nangam, di def nangam, def nangam, rafet na nag. Boo demee ba Yàlla siggil la, nga ne alhamdulilahi rabbil alamin. Non, nee ko grand frère kaay nga taxaw nii. Léegi nag bàyyil, man maay gérer lii, man maay gérer lii, man maay gérer lii. Te ñun noonu la ñuy dundee suñu biir kër ba suñu jon Yàlla tey. Bu wàccoon léegi léegi nii, bu ñëwee daan ma saa yow ñaata nga yore, ma ne ko nangam, mu demaat sama grand frère, ñaata nga yore, ma ne ko nangam, mu dajale loolu noonu lépp, daan ne tey reer bu mag tey la ñuy def. Maanaam dafa bëgg booloo, dafa bëgg ñun tout le temps fu ñu mën a nekk, ñun ñuy nekk benn. Moo tax suñu kër fii nii, alhamdulilahi rabbil alamin laa wax, fii ku fi juddoo, yaroo fi, màggee fi, ak koo mënti doon, doo mës a yëg succès, doo mës a yëg ne man la diw, man la diw boobu doo mës a nekk ci yow, ndax duñ ko def sax ci yow. Fii heure boo fi ñëwee da ngay wàcc, da ngay doon taalibe. Léegi léegi ni sama grand frère bi man la yónni pour ma dem jëndal ko ay garabu yoo wala yenn kenn. Gëmuñu ne sax man maay feeñ télé, gëmuñu ne sax maay nangam. Par des fois maa tooñ daan leen waa mais saa waay, xanaa du man ngeen di seetaan nii barki démb nii, temps yi tam aussi damay feeñ télé, bàyyi leen di ma yónni tamit. Waaw kay, temps yi maa ngi def buzz.
Ndeysaan, mu nekk lu am solo. Su ma déggee nga ne ñu da ngeen daan tëdd, mère bi ndeysaan boyal def, jël cin li sotti ci ndox di ëpp, bu ngeen nelawee mu tëddal leen. Yaa ngi fàttaliku loolu?
Bien sûr, maa ngi koy fàttaliku bu baax. Boobu noonu ñu ngi nekk ay xale yu ndaw. Mais man pour man loolu jarul sax ma ci dellu sax, comme que wax naa ci, waxaat ci. Bàyyil, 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 bàyyil mu
Mais léeg-léeg li tax bu ma invité nit, may bëgg ñu ci kii parce que yombul. Tey da ngay gis xale boo xam ne mi ngi ci aar bi, bëgg ne man Kombe mooy sama idole. Wala nga gis keneen ko xam ne bëgg naa mel ni Kombe, wala nga gis keneen ko xamante ni comme noonu noonu. Fekk Kombe xëyul rek yor oto.
Non, non.
Kombe xëyul rek, macha Allah, Yàlla na xéwali ñëw tabax étage. Kombe xëyul rek, macha Allah, dem Europe. Dafa am fu mu jaar ndànk ndànk. Moo tax may wax ne dalal ndaanaan dafa neex, ndax ci li ngeen di mën a waxtaanee dafa bari.
Bien sûr, c'est-à-dire que ne xam nga tey Dafa nekk jaar-jaar boo xam bëgguma sax man di ci ñëwaat wala di ci fàttaliku. Mu ngi noonu, lu man damay jàpp ne man amila saalihan fali nafsi, lu waaye def rek boppam. Comprendre nga? Ba pare aussi tamit destin Yàlla moo koy def ci doomu aadama, moom mooy faalu lima yurid, mooy def lu ko neex, mooy def lu ko saf. Jamono jii nii def na li ko neex, mooy que ni def na ni sunu kër, alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Kon nañ jàpp kon ci loolu noonu. Mais jamono njëkk ji tamit aussi moom moo defoon tamit loolu noonu, ndax chemin la boo xamante ne bii ne foog góor jaar ci pour mën a nekk góor suba. Donc yoonu góor la, foog góor jaar ci pour suba nga mën a nekk góor. Pour man loolu rek la. Xëy na peut-être sax bu ma dee wax suñu jaar-jaar ci côté art, moom moo xawoon na métti, xawoon na dëgër, ndax tey comme sama doomu ndey ma ñoq bajaan, dañ daan dem ay prestation yoo xamante ne mës nañ fay dem benn répétition bi ñuy tourner la, ndeysaan sunu papa Baye Cheikh Seck, trop c'est trop, mu jox ñu 1000 francs passe. Jour boobu noonu man Mu ngi noonu.
Maa ngi ci woon di trop c'est trop.
Bi njëkk a def première répétition yi que ñoom Anta, jour boobu noonu 1000 francs lañ jox passe. Li ma la wax ni yàgg na lool, mooy bi muy njëkk a daw RTS, 1000 francs lañ jox passe. Man ak Arangiri bi ñuy ñëw dañoo dox, dañoo dox. Bi ñu doxee ba yegg si HLM Thialé, ñu dugg ci boutique bi ut weccit, kii jël 100, man ma jël 100. Mais jour dama kontaan ak kontaan, ndax jour si laa mës a jël ci aar 1000 francs.
100.
Non, 1000 francs yi, 1000 francs yi ñu téye noonu pour war ko séddoo, kenn ku si nekk am 100. Jour boobu laa ko mës a am ci aar. Te paas lañ ñu ko jox nag de, loo ci xamul, sama xol sedd sedd boo xamante ne.
Te fayaguñ la.
Fayaguñu.
Ay, jamono mën naa Jamono day dox, ndeysaan.
Mu ngi noonu, jamono day dox. Te tey jii nii def naa tey xale boo fi woo tey jox ko 1000 francs daan na ko am, jàppal ci lii. Non, day doy waar.
Day doy waar.
Yàlla
parce que dañuy ñëw rek bëgg a laal ci 4x4 yi.
Mu ngi noonu nag, mu ngi noonu.
D'accord, mu nekk lu am solo. Sa diggante ak ma ñu ko ban troupe ngeen dooree yéen ñaar? Da ngeen dox ba dajee wala yéen a doorandoo ci art bi?
Waaw, ma ñuq bajaan moom sama grand frère la, sama mag bi la doon àndal, Babacar Mbodj. Ñoom ñaar ñoo bokkoon benn atelier bi ñu doon liggéeyee.
Kon ma ñuq mag la.
Ma ñuq mag la, ma ñuq dafa judd tey.
Mais boo gisee xale nga koy foog.
Ma ñuq judduwul tey. Ma ñuq est-ce que magee moom man environ su ma juum war na ma magee ay 15 ans quelque de.
Ah.
Waaw, sérieusement, ma ñuq du xale de.
Ok, ma ñuq man waxuma dara de, moom moo wax. D'accord, ñu bàyyi la nga yeggali foofu.
Ni nga koy gisee nii paa la de, kii hiver la judd. Ma ñuq bajaan sama grand frère la doon àndal, Babacar Mbodj. Moom moo ma njëkk a dugg troupe royukaay. Boobu moom moo fa nekkoon ak sama grande sœur bi Fat Mbodj. Ñoom ñaar dafa nekkoon doon defandoo théâtre. Seen première rencontre bu ñu njëkkoon am fii nii sunu kër, def réunion pare pare daal di génn dem. Fat Mbodj daal ne ma daf maa bëggoon adhéré ci groupe bi. Ma xaw a bañ bañ lu comme que jamono yi doon football laa gënoon bëgg. Mu forcé ma ba yóbbu ma seen répétition, ñu dem ma toog di seetaan. Jamono yi Jibi Sàmm sax moom moo géré woon troupe bi boobu, Alsane Gueye géré gu ko. Ci la commencé nag di ma yéegal sur scène ndànk par ndànk, may sentir affaire yi muy commencé di neex, di commencé di neex, commencé di neex, ba ma mujj ko gën a bëgg sax man ka ma fa yóbboon. Te tey sant Yàlla kon ma ñox bajaan ñun ñoo bokk même troupe bi ñu mës a nekk, te ba suñ jon Yàlla tey mosuñu faa génn, fa lañ mës a nekk vraiment.
Ngeen mës a nekk.
Waaw, fa lañ mës a nekk.
D'accord, mais yéen ñaar seen juboo, da ngeen yéeg ci kaw chaîne bi rek sentir na yéen ñaar da ngeen war a ànd wala dañ leen boole?
Loolu la Yàlla dogal. Ma ñoq bajaan man ak moom suñu ànd sax kenn mënu ko expliquer suñu ñaar. Maanaam lu Yàlla dogal la, lu Yàlla namm ne ñaar ñii nii c'est forcé dañoo war a def duo. Yàlla boole ñu. Première bi ma njëkkee ñëw troupe royukaay, ñu yéegal ma sur scène, yéegal ko moom, lañ ñu boole ñun ñaar ba suñu jon Yàlla tey. Am première bi ma njëkkee yéeg répétition, moom mu yéeg, man ma yéeg, ci la ñu boole ñun ñaar ba suñu jon Yàlla tey mosu ñoo tàkkali ko vraiment.
Dañ leen gëj a gis ngeen def ay liggéey, rawatina ak royukaay. Da ngeen génn foofu wala doola da nga génn foofu?
Non, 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 man génnuma fa, moom génnu fa tamit aussi. Mais day jamono day toll foo xamante ne bii ne ku ci nekk nag kilifa ka day toll foo xam ne utum dépense da lay war, liggéey léeg-léeg benn côté dafa lay xaw a xoj tuuti. Loolu moo tax sax daje troupe royukaay xaw a gëj a am. Mais ñun dañ daan répéter tous les jours. Jour bi ñu dul woon répéter rek mooy jour tabaski ak lendemain tabaski kese lañ dul woon répéter, mais lu bokkut ak loolu noonu dañ daan nekk répétition. Comprendre nga? Mais fan yi nii boo gisee ñu xaw a taxaw noonu tuuti, c'était juste que mooy nit boo demee ba yaa ngi bégal nit ñi, di bégal nit ñi ba benn moment da ngay en arrière, nga changé waat beneen méthode, xool ci beneen facette boo xamante ne bii de ci ngay mën a ñëwaatee, mën a bégalaat doomu aadama yi quoi. Mais toujours doo ko téye ci benn méthode rek daan ne man bii kese moom laa yore, mooy sama sànni tàcc, moom laa yóbbu fu ma mënta jëm.
Mais gis Mais gis nañu ne royukaay ñoom ñu ngi continuer ba léegi, am na ay séries yu xamante ne ñu ngi koy def.
Dañoo tëju nii rek pour di liggéeyaat. Ba léegi.
Mais gisatuñu la.
Non, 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 pas royukaay. Loolu noonu du royukaay, dañ naan gis nañu ay éléments royukaay ñu ngi liggéey ak yeneen label.
Ak yeneen label de production, mais bokkul ba léegi ak Royukaay, ndax bu dee Royukaay da ngay gis ñu bind Royukaay, mais nekkul Royukaay, loolu ay label de production la. Comme tey
Dañu sepp ci biir.
C'est ça. Comme man tey damay def sama série Kër Baay, Baay laa soxla, Maam Thierno laa soxla, Bachir laa soxla, keneen ak keneen laa soxla. Damay dem jëli, jël kii, jël kee, abbu kii, abbu kee, abbu kee, ne leen kaa leen, lii nii laa bëgg pour ñu liggéey. Donc loolu rek la, loolu rek la moom moo andi yeneen série nii nga gis si ay yeneen tête quoi yu bokkut ak ñun vraiment.
D'accord. Bu génnee Royukaay tam aussi, gis nañu ne si ay série yu mag ñu ngi daw. Artiste bu toll ni Combé gisuñu ko ci benn yoon. Lu waral toogaay bi?
Waaw, dara waralul toogaay bi. Xam nga nit ñi aussi tamit dañuy toog di seetaan, te kuñ soxla rek moom la ñuy woo. Amaana xëy na peut-être sama personnage soxlaa guñ ko wala soxla wuñ ko, moom moo tax woowuñu ma. Mais buñ ma soxlaa rek, incha Allahu rabbi, dinañ ma woo, te suñ ma woowee rek dinañ link, dinañ liggéey.
Pare nga pour liggéey ak Est-ce que nekkul dañ la jekk woon mystiquement moo tax nga xaw a daw?
Suñ ma woowee rek dinañ link, dinañ liggéey. Non, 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 loolu moom sant Yàlla,
Xam-xam bi da laa réer.
Déedéet, déedéet, loolu moom mosu cee am, te gëw ma ne tamit suñu jëmm ju xeebu ji nii nit am na dara lum ci soxla ba dañu jekku ñun mystiquement quoi. Vraiment. Donc amuñu fi lu kenn amul, tolluñu fi nu kenn tollul, defuñu fi aussi tamit lu fi kenn deful, ndax lépp lu ñu fi def rek ay nit def nañ ko fi ba jaar bàyyi. Kon ñun buñ dee defaat defit kese la ñuy defaat vraiment. Donc loolu moo tax nag dama naan la lu waay def rek sansam la, lu waay génn rek toll ci, dama naan lii mooy wërsëgam. Mais gëw ma ne man suñu jëmm yu xeebu yi nii nit yaakaar na si dara ba di ko ci def quoi vraiment.
D'accord. Gisoon nañu tam ne kenn ku mag yéen a ngi doon liggéey ak moom muy Bachir Kane. Produit yu bari moom moo leen ko doon defal, liggéeyatu leen. Lan moo waral tàkkalikoo bi? Succès bi moo dugg wala xaalis bi?
Non, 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 pas xaalis bi. Loolu sax xëy na peut-être man du ma ci mën a wax à 100 %, ndax Bachir Kane sunu grand frère la, sunu xarit la, sunu lépp la vraiment. Dañ doon liggéey, liggéey moo ñu boole woon. Ñu toll benn moment boo xamante ne bii ne après liggéey bi jeex, kenn ku si nekk dem nekkat waat ci beneen liggéeyam, loolu kese la.
Mais seen liggéey bi, man du ma defee taxaw seetlu. Dañuy gis que ni liggéey bi mi ngi doon dem. Mais après Diop Fall bi mu demee rek, lu bëri dafa taxaw ba ci yenn koor yeeg yenn kii. Lan moo waral loolu?
Waaw, bien sûr, loolu aussi tamit daf ciy joué, ndax xam nga Diop Fall dafa bokk ci ñun ba mu jeex tàkk, te dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg Diop Fall ba jeex ci moom. Maanaam dañoo bëgg Diop Fall ba jeex ci moom tàkk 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 tàkk. Mais ak lu Diop Fall dem dem dem, terewul ñu ngi ko ne di liggéey. Ndax def nañu, bu koor jotee dañuy def koor, bu tabaski jotee dañuy def tabaski, bu leneen ak leneen jotee dañ koy def vraiment. Mais quant à pour Bachir moom, xëy na peut-être ñoom ñi nekk ci kaw ba waxtaan ci ba liggéeyatuñ, ñoom ñoo ma ci gën a mën a wax par rapport ak man quoi vraiment.
Ok, d'accord, mu nekk lu am solo. Tey boo xoolee aaru tey def taxaw seetlu, buñ la joxoon, lan nga ci yokk, lan nga ci wàññi?
Waa, man de aar bi tey moom, wax dëgg si neex Yàlla, aw ma lu ma ci wàññi, aw ma lu ma ci yokk, mais mbégte la ci man fii ma gis ni tey aar toll fi, ndax vraiment ñun bu njëkk buñ daan seetaan côté Nigéria lañ ëpp lañ daan seetaan ci yenn téléfilmu sénégalais yi, wala ñuy seetaan ci yenn, wala ñuy seetaan côté pays yi nga xamante ne bi daal, pays Afrique yi nga xamante ne ñoo nekk ci sunu ginnaaw. Ñoom ñoo gënoon fës ci milieu cinéma bi. Mais tey dem nañ tey ba image su Sénégal boo ko dee seetaan, mbégte la ci yow, da ngay kontaan, ndax da ngay gis gars yi léegi ay production yu doy waar, yu doy waar moom la ñuy génnee, yu doy waar, ay image yoo xamante ne bii ne amul fenn, qualité yoo xamante ne bii ne vraiment sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ba pare aussi tamit acteurs yi koy incarné nekk ay acteurs yu mag, ay acteurs yoo xamante ne bii ne ñu mën la ñuy def lañ, ñu am talent lañu. Vraiment moo tax man moom damay jàpp ne fii jamono nii toll nii tey, non, aar bi xat na trop, xëccoo la.
Xëccoo la.
Waaw, xëccoo la.
Xëccoo la, loolu moo tax ñuy laajte, parce que ku xam ma ñuqu xam Kombe, xam ne yéen ñaar da ngeen doon def lu neex, mais mu jékki-jékki rek gisatuñu leen, buzz bi dafa mel ni dafa dem.
Waa.
Da ngeen ko able wala gars yi dañ ko nangu?
Non, man nag buzz nag moom, côté buzz moom, wax dëgg si neex Yàlla, musuma yëg ne sax nag mu ngi fi bay dem. Waaw, buzz moom Yàlla dafa dogal musuma yëg que ni, musuma toog benn moment boo xamante ne man yëg naa que ni buzz mu ngi ci man, ndax su ma rombee ñaar nit ñoo lay woo, ñett nit, juróomi nit. Tey pour man loolu noonu nekkul buzz. Lu Yàllay def la ci doomu aadama rek. Nit ñi bëgg nañ la ba suñ joon Yàlla tey bëgg nañ la. Man loolu laay gëm man toujours. Nit ñi bëgg nañ la ba suñ joon Yàlla tey bëgg nañ ñu lay gis, bëgg nañ la, ñu gëj laa gis bëgg nañ la, ñu ñàkk laa bañ a gisee tamit aussi bëgg nañ la. Man lu Yàlla def rek loolu la. Sant Yàlla bu baax.
D'accord. Gisoon nañ fi Kombe ci yenn télé yi muy def wàllum animation. Da nga bàyyi.
Ban télé la noonu?
Nekk ko fi woon, xaw ma Dakar, xaw ma naka site boobu.
Non, musuma nekk benn télé animation. Sen TV daal lañ nekkoon, man ak ma ñuqu doon assister Aba ci kii bi, nu mu tuddati?
Aba.
Waa yendu leen bi, yaakaar naa.
Yendu leen.
Waaw, benn 15 jours boo xamante ne bii ne defe naa dafa jëloon congé, d'après ñun liñ ñu wax, dafa jëloon congé, ñu waroon ko woon teel 15 jours yooyu noonu lañ ñu jëloon ñun pour ñu defal ko ko. Biñ ko ko defalee aussi tamit ci lañ ci pare. À part loolu noonu, nekkaatoon naa fi waat beneen télé bu doon door foofu noonu à Dakar. Ma nekkoon fa comme bokkoon ci responsable programme yi. Loolu laa fa nekkoon, mais nekk ma foon comme benn animateur, mais dama fa nekkoon comme benn responsable programme, doon jël ay éléments, donc ñu fa doon liggéeyandoo ensemble. Loolu laa fa nekkee woon quoi.
Muy Dakar naka, nu mu tudd télé bi?
Nu mu tuddati sax, fàtte naa ko.
Da nga bàyyi foofu?
Waaw, arrêté naa fa.
Lu tax nga bàyyi?
Non, li ma waroon liggéey ak ñoom dama ko liggéey ba mu mat, après ma arrêté quoi.
Ah ok, contrat bi moo jeex seen Mais kenn dàqu la?
Waaw, bien sûr. Non, kenn dàqu ma. Kenn dàqu ma, man maa dem daal ba gisatuma fa sama bopp, ma arrêté quoi vraiment ah.
D'accord.
Non, du man sax, man maa fa ñàkk bañ a gis sama bopp, mais samay éléments yi ma doon liggéeyandool, ñoom ñoo fa gisatul woon seen bopp. Ndax du ma bëgg sax nag man di wax si yenn kii yooyu noonu, mais télé yi am na si télé yoo xamante ne bii ne yii di soogay kii nii dañoo xaw a doy waar. Tey dama fa daan dem, man am naa fa contrat, am naa fa salaire moom may fay nice, mais booy yi fa nekkoon, dama daan ñëw foofu noonu di xëy si, mais booy yi pour ñu ndékki sax problème la. Pour dire vrai, booy pour ñu ndékki problème, ñoom ñooy transporter seen bopp aller ak retour, di indi seen bopp. Man sama appartement ma jëloon foofu noonu, nekkoon fa, logé fa, daan ko fayal sama bopp, moom laa obligé heure bu ñu posé ma leen ñëw leen foofu noonu, ma jox leen ngeen togg, ñu toggandoo foofu noonu, añandoo. Bu ñu añee ba kontaan, delluwaat seen liggéey, ñu dem liggéey waat, bu ñu wàccee dem ñibbi. Mujj gi man sama salaire man sax pour ma indi ko Thiès problème la, ndax su ma ci fayee sama logement, toppatoo ci xëy na peut-être sama nawle yi ma nekkaloon noonu foofu noonu, daanaka dafay jeex tàkk. Comprendre nga? Ma xam ne lii nag jëmul kër. Te man aussi su ma ci continuer, man peut-être que samay affaire mën na baax, mais booy ma fa nekkal, est-ce que ñoom seeni mbir dina baax? Mais faut que nag ma teel a reculer, wan leen ginnaaw bu baax, ndax sinon suba bu ñu dee lim, danañ ma limaale ci ñi nga xamante ne bii ne ñoom ñooy responsable yi nekk foofu noonu quoi, vraiment. Donc ma ciy jaale waale aussi tamit sam benn doom bu fa nekkoon, Coro, Yàlla dogal aussi tamit mu wàññeeku tamit aussi ci biir télé ba, ñàkk bakkanam. Ma koy ñaanal Yàlla aussi tamit, fi mu jëm Yàlla na ko gënal fi mu jóge vraiment.
Loo ban télé la?
Dakar, defe naa Dakar TV, Dakar TV, waaw.
Ok, d'accord.
Waaw, suma jum.
Mu nekk lu am solo comme ni nga ko waxee rek, ñu koy jaajëfal lu baree bari moom Amadou Sy, suñu DG bu ñaawul boobu nga xamante ni tabaarkàlla, nee naa la jàmm rek ngay am. DG bu xam ne loxo ci poos. Waaw, gën a gaaw ci ay mbir, li gars yi naan faj aajo yi moo ci gaaw.
Macha Allah.
Macha Allah. Ayca, mi ngi noonu, ñu gis la nga def ay produits yoo xamante ni bëri na, lu ci mel ni Kër Kombe, Kër Baay. Ma dégg sa benn wax nga ne da nga doon woo sax ay artistes wala gars yi pour ñu jàpp ci, mais dañ lay saboter. Ci ban côté?
Woo artistes yi comme ban, comme
Ci comme ñi la war a jàppale pour affaire bi war a daw, série bi war a daw.
Ah d'accord, ci yenn label de production yi.
Waaw.
Yi ma waroon linkal pour liggéey ci, comme dañ naan ma Kër Kombe mu ngi def ay séries yu baax, mu ngi def ay séries yu mag, affaire yi, pourquoi pas mu daw si yenn télé yi. Donc moom laa doon expliquer, man ne leen su ma ci waree link sax ak yenn télé yi pour liggéey ci ak ñoom, par des fois di nga woo nit du la jël. Par des fois wala nga woo nit, bu la jëlee pare ne la non, may ma ci kanam tuuti nga rappelé waat ma wala yenn kii ak affaire. Man na dafa am yoo xamante ne man moom Yàlla ma dogal ne man nekkuma ci. Tooguma di xaar kenn, damay liggéey, damay avancer. Li ma war a def man dama koy def, daal di dem sama yoon. Su ma la woowee ñu mën a waxtaan, ñu waxtaan ci jàmm ak salaam. Bu ñu mënta waxtaan aussi tamit, ma xam ne ah, wax dëgg si neex Yàlla, li ma lay proposer pour liggéey sentiroo ko tamit aussi, du ma la forcer sama liggéey. Donc damay continuer man ma liggéey la man sama bopp. Tey alhamdulilah, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, ndax tey label de production bi jur na ay artistes yu bëree bëri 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 yoo xamante ne vraiment àddina yëpp tey xam na leen, sant Yàlla bu baax.
Rawatina Kër Baay, yaa ko bind?
Waa Kër Baay ñun ñoo ko def.
Yéen a ko def.
Kër Kombe moo ko def, ndax Kër Baay, Alsane Gueye bokk na ci ñu ko bind ak Saw, ma koy nuyu aussi tamit de passage. Ñoom ñaar ñoo nekkoon ci Kër Baay bi comme ay scénariste quoi, vraiment.
Kañ deuxième saison bi kañ lay ñëw wala saison 3?
Non, def nañ ba saison 3.
Def ngeen ba saison 3, mais da ngeen arrêté nii?
def nañ ba saison 3. Waaw, ci saison 3 bi fa lañ ko arrêté quoi.
Dafa jeex.
Waaw, dafa jeex saison 3.
Xaalis dafa dugg après ku nekk dem. Non mais léeg-léeg noonu lay xaw a demee, noonu lay demee.
Non.
Parce que bàyyi ñu ngi koy seen feneen léegi.
Waa mais série tamit aussi nag day jeex. Lan la, série day jeex. Tey boo defee saison 1, nga def saison 2, def saison 3, la moo fa desati nag?
Amul ñu def bay saison 5 kii?
Xanaa tamit Non, am na sax ñuy def bay saison 30.
Waaw, mais tamit aussi ak lu mu mën demee, booy bind, maanaam da ngay xam ne sama bind fii la commencé, waaye fii la war a yem. Bu fa yemee nag, yemale ko fa ak leneen lu ci mënti am, nañu xam ne fii mooy point bi, na fa yem. Bu ko defee nag, kenn ku ci nekk dem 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 xoole jiwaat leneen nag, nekkaat ci nag, waaye doo téye benn affaire rek na moom nekk ci nag, sax ci nag.
Ah, mais saison 3 moom dafa gàtt moom. Gars yi ngi dem ba ay 5, ay 6 sax. Amaal yan série nga ci fàttale ko? Man tudd ma ko de, yow yaa ko tudd, xanaa Kombe tuddal ko boppam.
Non, man.
D'accord, mu nekk lu am solo. Projet yi lan la, Kombe, ci lan lañ ko mën a xaar, lan ngay waajal?
Waa, man nag, saa yu ma xëyee maa ngi ci liggéey, saa yu ma xëyee maa ngi ci projet, ndax actuellement nii maa ngi nekkoon ci brigade termiste des voyous, ci laa nekkoon doon ko liggéey, mooy photo bi nga gis nii, ci lañ nekkoon doon ko liggéey, man ak Maxu Iranien. Xam naa ne d'ici peu war na démarrer moom tamit aussi, bu soobee Yàlla.
Incha Allah. Dem na ci télé ba pare?
Waaw, ñu ngi ci waxtaan. Ñu ngi ciy waxtaan ak yenn télé yi, donc ñu ngi ciy waxtaan aussi tamit ak yenn label yu mag yi quoi, vraiment. Donc mu ngi noonu.
D'accord, waxtu wi jeex na. Waaye laata ñuy tàggatoo rek, duñ la mën a laaj ci seen troupe bi, ndax dina ñëwaat. Jiixi jaaxa gis nañ dawatul ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Bu fekkee da ngeen tas, waxal da ngeen tas rek.
Man, est-ce que yow laa war a laaj man yow jiixi jaaxa?
Non, man loo may laaj ci man jiixi jaaxa xaw ma si dara, man yow laa koy laaj.
Lalla, est-ce que xam ne jiixi jaaxa yow sa loxo la nekkoon?
Loxo kan?
Waa Dakar Buzz, wax leen ak moom, bu fekkante ne bëgg ngeen jiixi jaaxa dawaat, moom ci loxoom ci la nekk.
Mais man jiixi jaaxa lu ma ci boole?
Moom bu nee day daw, day daw, bu nee du daw, du daw. Loolu moom question boobu man moom moo ko moom.
Non, sa question la, yow yaa ko moom, parce que comme yéen vraiment gars yi gisatuñu la. Xam nga tamit li affaire li ngay làkk-làkkal nii, di ko raay raayal nii, bu dee dañ laa génnee foofu, waxal ne dañ la génnee foofu ndax ñeneen jël la.
Déedéet, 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 tout sauf ça. Roykaay musul tas, roykaay mu ngi fi ba suñ jon Yàlla tey, incha Allahu rabbi. Même jiixi jaaxa bi ngay wax noonu sax, def nañu bande annonce bi, defar nañ loolu noonu lépp ba mu pare. Incha Allahu rabbi, d'ici peu war na commencé moom tamit aussi.
War na commencé waat.
Waaw, war na commencé.
Ana Madame, dégg naa da ngay waaj takk deuxième femme.
Non, ah, yow yaa ko wax. Ah ok, waaw, maa ngi sant madame bu baax a baax, di ko gërëm, mais man waxuma dara. Waaw, yow daal yaa ko wax. Waaw, man en tout cas man maa ngi sant madame bu baax, maa ngi gërëm madame. Waaw, di nuyu aussi tamit sama ñaari doom yi ma Yàlla booleel, muy bébé Adama Mbodj ak Seydina Mohamed Mbodj.
Aada kooku tuddee Bañu ko.
Mu ngi noonu. Waaw, doom bu jigéen la am, tuddee ko ma ñox. Loolu dala Yàlla def, muy sama doomu ndey, di sama genn wàll, di sama lépp. Ma niser ne man sama taaw moom laa koy tuddee, sama doom juddu nekk jigéen, ma tuddee ko ko.
Da ngay foo ni wala?
Yàlla xam na loolu, bu génnee léegi léegi nii nga gis ko.
Ndeysaan.
Bu caméra yi wàccee léegi léegi moom la sama doom.
Oh, ndeysaan.
Sama doom bu jigéen toll na ci 4 ans.
Ndeysaan.
Bu génnee léegi, Adama Mbodj laa ko tuddee.
Sa bëgg-bëgg la woon nga ne boo taawloo.
Su ma taawloowee moom, ku mu mënti doon.
Moom nga koy tuddee.
Moom laa koy tuddee.
Moom de li mu la defal rëy na, kon xanaa moom lan la la defal?
Non, man li ma ko defal moo rëy. Jur doom muy jigéen, ma tuddee ko ko, man li ma ko defal moom defalaguma ko.
Mais loolu ngénte boobu doy na waar de.
Non, mais loolu àddina la.
Doom ji jigéen la, kan lañ ko tuddee, ñu ne mañu ko.
Loolu àddina la.
C'est que bu doon yeneen tur yi sax grave, mais moom moo
Ah, mais Adama góor da koy tudd, jigéen da koy tudd.
Waaw, jigéen da koy tudd.
Kon kay sañ naa ko tuddee nag.
Dëgg la kay.
Yéene moom yéene rek la.
Mais yéene bi nga am ci ma ñuq man moo ma xaw a jaaxal daal.
Waaw Non, sama doomu ndey la, sama genn wàll la, sama lépp la.
Ndeysaan.
Ma am doom bëgg koo lebal, dama ko lebal teraanga fi mu toll nii, te daf maa war a fay teraanga ji. Abalu ma ko de, mais dama koo lebal. Ok, dama lii moom nay leer nañ ñuxu, dama laa lebal teraanga ji, fexeel ngir Yàlla li laay war soli boy, fexe maa fay te Yàlla rek tax.
Moom jabar ji amagul doom?
Non, ba léegi nii moom mu ngi xàcc nii ba léegi nii. Ah waa, mais nañ ci réunion bokk. Lan la lii?
Waxtaan ci.
Saay.
Malick de am na benn xaritam.
Maa ngi xaar paiement ba léegi de.
Benn paa bu nekk fii ci ginnaaw buy faj. D'accord, mu nekk lu am solo.
Non, mais sant Yàlla.
Waaw, ñu bàyyi la nga sant madame, gërëm ko, moom tam vraiment jàmbaar la.
Waaw, mu ngi noonu, moom jàmbaar la lool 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 lool, soxna Penda Si. Mu ngi noonu, ma koy ñaanal ma tamit aussi Yàlla, ndax vraiment buñ nekkee fii nii ci tournage yi daf ciy sonn lool. Moom mooy taxaw artistes yi, defar la leen ndekki, añ yi, yenn kii yeeg loolu lépp. Vraiment daf may taxaw bu baax, ba pare nag comprendre ma nag ci bépp fànn, ci bépp côté, ndax par des fois nga mu neex, par des fois du neex, par des fois ma xëy tàngal, par des fois ma xëy kontaan, mais ak nu ma mënti mel da koy toléré. Donc ànd ceeg man ba mu jeex tàkk vraiment. Kon kooku jigéen boobu man mënu ma koo fay. Sama jigéen la, sama rakk la, sama soxna la, sama lépp la, mooy sama confidence daal vraiment.
D'accord, mi ngi noonu, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi.
Waa, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant aussi tamit ñi nga xamante ne ñooy bàyyi seen temps pour duñu suivre, di bàyyi seen temps pour duñu seetaan. Maa ngi leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ne.
Lii loolu ñu may la xaalis.
Non, xol bi jox naa leen ko.
Ah ok.
Non, man du ma Man du ma ñaan kenn xaalis, du ma ñaan xaalis.
Day leer rek.
Dañ maa tere bii quoi.
Na tere bii.
Dañ maa tere bii quoi, man bii rek.
D'accord, mi ngi noonu. Ayca, mi ngi noonu, mbokk internet Dakar Buzz, comme niñ leen ko waxee woon rek, mbégte la ci ñun ñu dalal ko moom Combé. Xam naa du ma def rek lu mooy di leen jox dig daje beneen émission lay doon ak keneen ku ñuy dalal. Di ko jaajëfal lu baree bari moom tonton Pape, moom la ñu àndaloon, waaye Malick Ba ci technique bi. Di leen jox dig daje beneen émission ak keneen ku ñuy dalal. Jërë ngeen jëf.